Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Sant bu baax ci dalal bi, di jégalu parce que suñu ministre bi mu ñu waxee waxu mission bi, daf ñu newoon rendez-vous bi 11 heures la. Effectivement 11 heures fekkoon na déjà ñu dugg biir Touba, mais comme suñu point de rencontre, maanaam fi ñu naroon daje ñun ñëpp pour ñëw fii, sous préfecture bi la woon. Donc ñu daje foofu, dajewaale ak maire bi ak sous préfet bi, di waxtaan ci problème yi nga xam ne Touba jànkonte na ko ci affaire mbënd mi. Ci biir waxtaan bi nag, loolu waxtaan bi moo xaw a gudd tuuti, moo tax ñu xaw a tardé, te ñu ngi ci jégalu bu baax a baax, parce que dañu bëggoon rek waxtaan bi gën a neex, gën a am résultat. Maanaam bu ñu jëlee tamit xëy na li acteurs yi xalaat, ñu ñëw nag ci li nga xam ne autorité yi, maanaam sëñ bi lu mu diggee ak lu mu définir ci priorité, ñu tënk yëpp yóbbaale ko. Parce que en vérité mission bi loolu mooy kii bi, loolu mooy sabab mission bi, mooy dañ ñëw fii dem seet si sëñ bi pour mu yokk ci li déjà ñun li ñu tàmbale ak li ñu xam ci biir Touba, mu yokk ci moom ay priorité am. Comme ça ñun ñu gën a boole suñu doole ak suñu moyens yi pour en fait ñu ñëpp ñu mun a régler finalement problème yi nga xam ne problème urgent yi nga xam ne moom mooy posé wu fii ci biir dëkk bi ci en matière de gestion des inondations. Donc ñun direction bu bees lañu, suñu rôle mooy gën a dimbali état bi ci xalaat, maanaam ci xam-xam loo xam ne dafay jëm ci gérer mbënd. Loolu tax état bi créé direction bu bees bi mu tuddee direction de la prévention et de la gestion des inondations. Direction bi tamit mooy jouer rôle, maanaam mooy faciliter ministre bi nga xam ne moom moo chargé wu inondation bi, coordination ci diggante acteurs yëpp, muy acteurs yi nga xam ne dañuy intervenir ci inondation yi, muy acteurs principaux yi, lu mel ni ONAS, lu mel ni AGEROUTE, et cetera. Dina permettre tamit effectivement bu amee ay problèmes d'urgence, ñu mën a intervenir, ñu mën a ñëw dimbali collectivité yi. Maanaam loolu mooy suñu rôle principal ci gestion wu mbënd mi. Donc comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, ñun dañuy ñëw fii pour vraiment déglu acteurs, mais déglu sëriñ bi surtout pour en tout cas tettal yi muy kiyel fii ñu mun ko jëfee, incha Allah. Jërëjëf.
Ziar, di lay nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, di lay ñaanal également Yàlla jox la wër, bàyyi la fi lu yàgg yàgg yàgg. Ministre bi nag, bi réunion bi biñ ko taxawalee, mu demoon ci wàllu assainissement bi. Donc la ma ne DG Sakho ak directeur Sidibé dañuy dem Touba, donc na nga ànd ak ñoom, boo demee nga wax sëñ bi fi nga xam ne fa lañ toll ci préparation wu màggal gi, muy wàllu ndox mi. Donc ndox moom mu nekk loo xam ne lii lu am solo la, jotoon nañ ci waxtaan, mais tey damay ñëw rek pour encore wax li nga xam ne lii moom lañ prévoir. Donc ci wàllu forage yi, am na ñeenti forage yoo xam ne yi prévoir nañ ko, wax naa ko fee sànq. Donc benn bi ñu ngi ko def Darou Marnane Feto, beneen bi ñu ngi ko def Sam, beneen bi renouvellement la FKB. Temps yee lañ ko doon réhabilité, réhabilitation bi doxul, mais far heureusement ñun prévoir nañu réhabilité ko, entreprise bi commencé na. Donc quatrième bi nekk voilà Touba Ndiarème. Ensuite prévoir nañu également ay château d'eau.
Château d'eau F3 bi commencé nañ même les travaux. Château d'eau 1000 mètres cubes la, donc c'est très important. Donc boobu dana mën a pare fii ak màggal gi. Mamadou Sa moo ko yore, Mamadou Gueye. Ensuite am na ñaari château d'eau yoo xam ne yu bees la, boo ci gis 500 mètres cubes sur une hauteur de 20 mètres. Benn bi Darou Marnane Feto, beneen bi ñu ngi koy def Thiawène. Thiawène defoon nañ fa benn forage boo xam ne bii am na 2 at, te boo xoolee lam ëmb dafa rëy lool. Donc ñaari château d'eau yooyu nag, seen liggéey fii ak li des ci màggal gi du mën a pare, mais au moins dañ ko mën a commencer ba nga xam ne màggal gii di ñëw yi, incha Allah rabbi, dana fekk mu pare. Bu weesoo loolu également, am na ay pompes yoo xam ne yi commandé nañ ko, commandé nañ donc 10 pompe yoo xam ne yi normalement le 5 août bi fournisseur bi nee nañu dana agsi. Donc embarqué nañ ko, mu war a ànd ak ay compteur, war a ànd encore ak ay colonnes. Am na ay groupe électrogène aussi, parce que daaw ak coupure courant yi, li ñu amoon ci groupe doyuloon. Abonné nañ fi Senelec mais mujjuloon antu. Moo tax ren jii ñu ne donc nañ jënd tuuti groupe. Am na cinq groupes yoo xam ne yu bees la, yoo xam ne ni également dana ñëw ci mois d'août bi lay ñëw. Ensuite extension réseau bi également, mën nañ wax ne lu tollook 50 kilomètres voire 53, donc loolu aussi danañ ko ci yokk. Boole également camions yi nga xam ne yii chaque année dañ ko doon prévoir ak ay bâche. Le chef de l'État nag, bi mu fi ñëwee daaw, am na loo xam ne lii moom mooy gàllankooru ndoxu Touba, muy ni nga xam ne bii noonu la réseau bi tëddee, màggee ko ba nga xam ne kenn maîtriser wu ko. Léeg-léeg ay rëq-rëq am, doo xam noo koy lijjantee. Loolu aussi étude bi lancé nañ ko, bu joxe nañ attribution bureau d'étude bi nga xam ne bii moom moo koy war def. Donc ci ay fan yu néew, donc bureau boobu dana war a ñëw commencer liggéeyam. De ce fait, bu paree danañ mën a wax sëñ bi, danañ la mën a wax chef de l'État, dana mën a xam ne donc lii lañ war a def Touba pour mën a régler complètement donc le réseau de Touba. Donc le programme structurant bu boobaa danañ ko mën a xayma, teg ko ci loxo kilifa yi. Ren boo xoolee programme bi nga xam ne bii donc lim naa ko fi yëpp, toll na fi mu nekk nii ci 2 milliards 100, te des na nag yenn préparation yu ndaw yi yoo xam ne yi yooyu moom ay matériel de plomberie lay doon. Donc pour wax ne dang ñun rek ci suñ budget OFOR jël nañ ci 1 milliard de francs, parce que ministre bi dañu ne donc c'est une priorité. Ministre bi aussi xool ci budget yi nga xam ne yi donc moo nekkoon ministère am, mu jëlaat fa encore 500 millions. Ensuite bind son collègue des finances ne ko li ñu xayma donc boo àgg na ci 2 milliards et quelques, il faut que aussi nga yokk budget bi. Donc ministère des finances aussi ñëw complété à hauteur de 800 millions de francs CFA. Donc yaakaar na ne loolu bu ñu ko defee daal, tartar bi doon am dana wàññeekuwaat, te xam ne rek ñu ngi ci yoonu pour am projet boo xam ne bii danañuy wax ndoxu Touba, réseau bi naka lañ koy tëralee, naka lañ ko war a mën a gérer ba nga xam ne rëq-rëq yi am dootul am. Sëñ bi daal, loolu moo nekkoon li nga xam ne lii moom la ma ministre bi santoon ne boo demee nga yokk, nga jotali ko porte parole. Xam naa ne jotoon ngeen ci waxtaan, mais encore nga féddali ko ne ko loolu donc ñu ngi ci. Donc travaux yi donc FKB commencé na, te yeneen yi fan yi di ñëw entreprise yi donc dinañ commencé. Di lay gërëm, di lay sant encore ci conseil yi, parce que wax dëgg Yàlla, bañ ko commencé nat bi màggal gi passé ba léegi, chaque fois yaa ngi xool fan lañ ci toll, di ñuy jox fan lañ war a mën a jaar ba nga xam ne ndox mi daal rëq-rëq yi dana wàññeeku. Ànd ci aussi di gërëm le maire, di gërëm aussi les autorités administratives, parce que li ñuy def yëpp umpu leen, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Di gërëm aussi waa Maawu, di gërëm aussi sama naataango yi nga xam ne à chaque fois également ci réunion dañuy joxe seen xalaat, même bu fekkee ne nekkatu ci ndox mi, muy DG Lassana, muy DG Sidibé. Donc xalaat la boo xam ne bii toujours Fu ñu dajee réunion de coordination, donc ñu ngi waxtaane donc bon Touba. Di gërëm, di sant, wasalaam.
Fas yéene ñun def mooy Touba ca kanam li mu teg ak ñun li ñu xalaat ne moom la ñuy def, dañuy jël yëpp def ko mu nekk benn. Ñu seet fii ak mën na am 3 at, 4 at, 5 at, ñu commencé liggéey bi ci lu gën a gaaw, comme ça lu mel nii mën fi jóge, parce que dëkk bi dafay màgg te lu ñuy gën a yéex rek defe naa soxla yi di gën a bare. Defe naa loolu daal mooy li may tënk man ci wax bi. Beneen bi lu am solo la mooy projet assainissement eaux usées bi nga xamee ne commencé nañ ko fan yi te nga xamee ne 15 milliards lay jar. Gox yi mu jël am na yoo xamee ne dëgg la bokk ci, mooy Guédé, Daaru Xuddoos, Touba Mosquée, Daaru Minam, Guy Mbind la jël ci dëkk bi. Xëy na nag bu dee am na defe naa gox yu am solo yoo xamee ne boolewuñu ko ci woon, mais li ma leen di wax sànq rek laay wax. Defe naa bii mooy projet eaux usées bu njëkk bu ñu def. Dëgg la 15 milliards la, wante dëgg la comme li ma wax ci ndoxu taw bi, Touba rëy na rëy boo xamee ne projet boobu doyul. Ñi ngi nag commencé tamit di liggéey ci beneen projet boo xamee ne mooy ëpp solo bi ci lu gën a gaaw wool. Mais wante loolu taxul ne gox yi nga xamee ñu nekk fii Touba te dañ leen xëy na fàtte bi ñuy def étude bi, buñ ko xamee ci lu gën a gaaw nañu mën a seet naka la ñuy def ba boole ko ci. Waaw, loolu daal moo doon tënk bi. Wax naa nag li ñuy def ren ci taw bi, ñu def nànk, parce que station bi nekk fii te mu jël ndoxu taw bi mënatul weesu li muy def. Bu ñu jëlee bëgg teg ci noddam loo xamee ne attanu ko, xëy na mu yàqu. Defe naa loolu wax nañ ko ci waxtaan bi ñun ñëpp. Ñu def nànk daal balaa ñuy yóbbuwaat ndox foofu, ñu waxtaan ak suñu xale yi, am nañu ko nekk Louga, am nañu ko nekk fii, ñu seet ndax loolu ñuy bëgg a def attan na ko. Loolu daal moo doon wax ji. Su ma tënkee rek, lii baax na, wante dañu war a jublu ci liggéey boo xamee ne mu commencé ci lu gën a gaaw, mën na jël diiru benn at, 2 at, 3 at, comme ça affaire mbënd mën fi jóge. Bu taw amatee ñu bañ a def li ñuy def fii. Comme Ndakaaru rek, am na gox yoo xam ne tey bu fa taw amee kenn du jël ay moto pompe di teg, kenn du curé sapeur pompier yi. Mais defe naa loolu mën na am fii, mais fokk ñu dellu commencé liggéey bi foofu daal laa tënkee. Di la gërëm, di la sant sëñ bi.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.